Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp chaîne bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy waxee toujours, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi. Ministre des sports bi fi nekkoon di Lat Diop daat nañ koy arrêté tey jii si suba fële sa AIBD. Mu nekk nag ab information boo xam ne daal nañ si jot tey ci suba ji. Bu ñu sukkandikoo si Dakaractu, Lat Diop mi fi nekkoon ministre des sports teg nañ ko loxo tey si suba ay boori 7 heures sa aéroport international Blaise Diagne AIBD. Jamono ji mi ngi en garde à vue sa commissariat spécial bu aéroport ba. Moo ngi noonu, ñoo ngi ko teg loxo si jamono boo xam ne nag dafa bëggoon a tukki, maanaam voyager. Moom mi nga xam ne nag moo di Lat Diop, nekkoon fi ministre des sports, moom Lat Diop daat nañ koy téye. Lépp lu si mën di xew rek, dinañ dikkaat gën leen ko yaatalal si yeneeni xibaar.